Mbokki jullit yi ci biir réew mi ak ci biti réew yëpp, képp kuy teewlu jotaay bi, ñu ngi lay nuyu foo mun di nekk, di jiital ci nuyoo boobu Mawlana al Khalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, di ci tegtal Mawlana Seydil Imam Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé, nuyu mboolem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim fii ci kër kenn ci seen mbokk, seen soppe, seen xarit Cheikh Mouhamadul Hadi Cheikh Ibrahim Niass. Jotaay bii nag ñu toog ak xalifaam fii ci kër Cheikh Mouhamadul Hadi ci guddi yi nga xam ne bu jotee xel yépp dana dellu ci moom, gannaaw bu mu delloo ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ci guddi googu nga xam ne mu ngi ko doon waajal waaj bu rafet, di ci doon def alalam yépp, ñëw ba mu toll fii ñu nekk ci waajtaay bi, mu war a nekk dimanche bii di ñëw le 9 mai incha allah, ñu ci ànd ak mboolem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye di ci ànd tamit mboolem njabooti Cheikh Mouhamadul Hadi ak mboolem taalibe yi, mboolem jullit yi, fu nekk la ñuy bàyyeeko ci réew mi, biti réew, di leen ko fàttali. Bu ko defee ñu ngi nii toog ak xalifaam Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi, mu fas yéene woo mbooloom jullit mi yëpp, fàttali leen luñ xam ne fàttewuñ ko ci bés bi nga xam ne fa mu jógee xam nañ ko, nañ ko rafetalee xam nañ ko, nañ ko méngalewaatee ak jamono xam nañ ko, li ko waraloon xam nañ ko, solo si yëpp. Waaye nag fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi, guddi gaa ngi waaj, toog ak mboolem njabootu Serigne Hadi yëpp, ñu ngi nii toog muy góor ak jigéen, fekkee si bés bii di ko waajal waajin bu rafet. Kon nag xalifa ma ngi nii toog, dinañ ko jox kàddu gi mu fàttaliwaat mbooloo mi bés bi fa mu jógee ci waayjur bu mag muy Mawlana Cheikh Ibrahim, ñëw ci Cheikh Mouhamadul Hadi ba mu yegg si ba fii tey. Kon mu woo mbooloo mi fàttali leen ko. Kon sëñ bi, bés baa ngi noonu, adduna bi yëpp a ngi déglu, adduna bi yëpp a ngi seetaan, di xaar, doon fuuglu lii nga xam ne daan nañ ko teel a def, waaye nag jamono ak ay xat-xatam moo tax ñu def bés bi tey. Waaye kon Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi, kaddu gaa ngi noonu, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñu ngi sant Yàlla di nuyu aalam bi yëpp. Gannaaw buñ jotoo ndigal Seydi wa Mawlaay Al Khalifa Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahim Niass, mi nga xam ne jotaay bii moo ñu njëkk a jox ndigal, damaat neen ci moom yeesalaat ndigal loolu, mu yeesalaat ñu ko, ñaanal ñu ci Yàlla. Gannaaw buñ demee ci moom, dem neen ci imaam, ñaan ci moom ndigal, mu ñaanal ñu ci Yàlla. Buñ bàyyeekoo foofu, dem nañ ci képp kuy suñu kilifa ci dëkk bi, jaayanteeg yow, ziyaara la, yeesawaat ndigal li. Gannaaw loolu tamit dem nañ ci autorité yi, dalee ko ci gouverneur, ci préfet, ci commissaire, ci gendarmerie, ci mboolem autorité yi yi nekk biir Kaolack ak ñi nekk Dakar, pour waxal la bés bi, nga rafetlu ko, kontaan ci bu baax. Moo tax ñuy wax ak mboolem àddina nag, di leen wax ne incha Allah bés bi dina am comme ni mu daan amee daaw. Jotuta am, waaye am na, ndax contexte bi nga xam ne amoon na fi muy corona, waaye teewul na def nañ ko ci defin bu gën a teey, bu yem ci salle bii lañ ko defoon. Waaye incha Allah ren fas yéene nañ ko def comme ni ñu ko daan defee tant, waaye terewul ne dinañ jël mesures barrières yi, dinañ takk masque ba pare tamit terewul ne dinañ utiliser gel yi, dinañ respecter distance yi. Waaye ni mu daan amee, def tant, def teraanga yi, sëriñ daara yi yëpp ñëw jàng kaamil, Imaam ñëw xatmu ko. Su ko defee Seydi Mawlaay al Khalifa waxtaanal taalibe yi. Su ko defee tamit ñu fàttaliku Seydi Mawlaay al Khalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass mi nga xam ne moom lañ ciy fàttaliku, rendre ko ci hommage ci taxawaayam ci pays bi, ci taxawaayam ci xadra bi, ci taxawaayam ci taalibe yi. Ñu foog ñu fàttaliku ci ndax taxawaayam ci ñun tamit surtout. Waaye tamit dinañ ci rendre hommage mboolem njabooti baay gi. Xam ne buñ waxee xalifa bi Fatmatu Zahra taaw Mawlana Cheikh Lislam Hadji Ibrahima duggaale na ci biir. Buñ tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass al Khalifa, Seydi Muxtaar dugg na ci biir. Buñ tuddee xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, Seyda Mariam dugg na ci biir. Buñ tuddee xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, sama xarit sama soppe Cheikh Mouhamadul Mansour Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibrahima Niass dugg na ci biir. Mboolem njabooti baay gi dugg na ci biir. Buñ tuddee nag Cheikh Abdou Barham mi nga xam ne tamit moom lañ rendre hommage, képp kuy taalibe, képp kuy muqaddam dugg nga ci biir. Dale ko ci Seydi Mawlaay Baye Ndongo Ñang demet, ñoom ñëpp dugg nañ ci biir. Ñu ngi leen ci rendre hommage, di leen ci fàttaliku seen taxawaay ak seen àndoo bu rafet boo xam ne àndoon nañ ko xadra bi yëpp. Moo tax lii mooy sunna soo xam ne suñ waajur bàyyi na ko fi, ñu continuer di koy def, ndax inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Lii lañ fekk sunna soo xam ne suñ waajur bàyyi na ko fi, ñu continuer di koy rafetal ba keroog bañ ñi dajeek ñoom gannaaw fanu gudd ànd ak wér ci barke Mawlana Cheikh Lislam Alhaaji Ibrahim Niass. Ñu ngi wax ne Seydi Mawlaay Cheikh Ahmed Mouhamad El Mahi Ibrahim Niass al Khalifa, keroog ba nga xam ne suñu aadi làqu na, ba ma demee di koy tàggu na ko maa ngi dellu Égypte, moo ma waxoon baat bii leelatul xadri, ku nekk xam na ko ci kër Cheikh Mahamadul Hadi. Bu fi bàyyi ko ba tey jii, gannaaw bàyyi benn at la ci sëñ aadi teg commencé di oo sëriñ daara yépp ñi ñëw ndogoog moom. Yemut ci sëriñ daara yi, waaye mboolem égyptiens yi nga xam ne dañu fi daan nekk di tumuranke, nekk ay xuraba, mu oo leen ñu ñëw ndogoog moom. Mboolem ulamaa yi ak wëllëre mi ñëw ànd ak moom ndogoog moom, mu teral leen. Sunna soosu nag mu ne ma sunna su rafet la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne man sunna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amala biha ila yawm alqiyama. Képp ku sunna sunna su rafet, Yàlla du dañ di lay fay sunna soosu ba keroog bés penc. Lii sunna su rafet la soo xam ne Seydi Mawlaay Cheikh Mahamadul Hadi moo ko donnoon ci baayam Mawlaay Cheikh Lislam Hadji Ibrahima Niass. Gannaawam nag ay doomam ànd ak ñun di ñu gungee ci yëf yi, dañu tette ci yëf yi ba yëf yi agsi fii, waaye ñun duñ ci mës a gis seen bopp, ndax bés bii yaakaar naa taalibe yi ñooñu ko gën a bëgg, yaakaar naa sëriñ daara yi ñooñu ko gën a bëgg, ngir kóllëre gi nga xam ne amoon nañ ko ak Cheikh Mahamadul Hadi. Te Yàlla nag moo ñu wax ne awfu bil ahdi uufi bi ahdikum, matal leen sama kóllëre, man Yàlla ma matal sama kóllëre sama diggante ak yéen. Ni ñuy matalee suñ kóllëre ñun diggante ak jaam yi mooy buñ fi bàyyeekoo ñu continuer liñ daan def ba dara du ci wàññeeku. Buñ ko matalee rek Yàlla lim diggee ci kóllëre la ëllëg mu fay ñu ko, mooy aljana. Moo tax sëriñ daara yi ñoo ñu gën a bëgg bés bi. Bu jotee ñoom ñëpp dañuy ñëw di commencer di wàcce kaamil. Donte bi koor gi ko tàmbalee ba tey jii jot naa ay coup de fil yu du jeex ci àll bi fu ne, ci muqaddam yi, ci Sénégal, ci Gambia, kenn ku nekk yaa ngi wax ne bi daay naa sama kaamil bi fii laa toll. Ku ci mujj léegi mooy Imam Habib Ka, fii la dëkk ci Ndangaan Betuwaar. Mu ne ma amagum naa 30 kaamil, amagum naa 35 kaamil. Cheikh Mouhamadul Bachir ca Dakar, ñu ngi wax Bachir Faye, mu ne amagum naa 40 kaamil. Ban nag buñ ko doon lim du jeex. Yëf yi emut ci bés bi rek lañ koy jàng, waaye déedéet, bu koor gi tàmbalee lay sëriñ daara yi di commencé di jàng seen kaamil. Moustapha Sarr mii rek di papay Sidi mi, bërki dem bu ma dajee moom mu ne amagum naa ñetti kaamil, keneen ak keneen na ko noonu. Kon alhamdulillah, lii mooy kóllëre, lii mooy àndoo bi rafet, lii mooy jaayante. Ban dëgg-dëgg taalibe yi dëgg-dëgg yéen ñu gën a bëgg bés bi, sëriñ daara yi yéen ñu gën a bëgg bés bi. Lii mooy kóllëre. Journaliste yi nag rawatina bés bi Ku nekk oo na ma di may laaj mbir mi naka lay demee. Man na leen mbir mi seen mbir la, man duma ci dara, xëy na Yàllaa ma jiital nii rek, waaye jiituma kenn. Sama mag ñi ñoom Fatmata Zahra ñu ngi ànd ak man ci mbir mi, di ma ciy gunge, di ma ciy taxaw. Sama baay yi ne ko noonu, sama rakk yi ne ko noonu, ñoom Aïchatou da ngi nii, ñoom Makke ngi nii. Dem naa Dakar, toog naa fa ay fan, waaye terewul na yëf yaa ngi yéwén, yëf yaa ngi continuer. Ba ñu ngi leen ñu gërëm bu baax. Cheikh Al Hadj Barham Serigne Mbaye la budda ñu rendre ko ci hommage, xaasatan ngir taxawaayam, ngir injaazam ci mboolem taalibe yi. Dëgg-dëgg ku daan fuglu baykat yi la, ku daan taxawu baykat yi la, ku daan bëgg baykat yi tekki ci réew mi, am jot seen càkkuteef ak seen yelleef. Ban um fokk ñu randal ko ci ak Mbay Ñas. Mbay Ñas moom tamit um fokk ñu randal ko ci, mboo rendre ko ci hommage mboolem ñi nga xam ne génn na àddina. Incha Allah bu bés ba dineen tudd seeni tur, ñaanal leen ci kaamil yi nga xam ne nar nga nañ ko ci xatmu, ñaanal leen Yàlla yërëm leen te xare leen arjana, dëkk leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmad Tidiane ak Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi ñaan Yàlla bés bi nag Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi gërëm waale gum waa Sénégal yëpp, di gërëm waa Dakar, di gërëm waa Medina, di gërëm mboolem taalibe yi fu mu mën di ne, surtout ma nag waa Gambia, seen taxawaay ci bés bi. Lu ñu wax ne gàddu nañ ko ci bés bi, bu ñu ko waxoon fii ñu xam ne dëgg-dëgg ñii daanaka gàddu nañ bés bi yëpp. Bu ma tuddee waa Amérique, ñoom Ndiaye Cissé, ñoom Makumba Thiam, nga xam ne luñ gàddu ci bés bi ku nekk rek na ma maay def lii, maay def lii, ànd ak ceeg mboolem seeni daayira. Maa ngi leen ñu gërëm ngërmaande spécial. Di gërëm dafa bàyyi ca Belgique. Yàlla def na ci diggante bi tukki naa fi, am fi ay xameel yu bëri, am ci ay xarit yu bëri, kenn ku nekk yaa ngi rëj lëjloo ci bés bi. Ñoom Samba Ndaw bugguma lim, waaye incha Allah bu bés baa dinañ lim ñëpp, dinañ leen gërëm ñoom ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla daal bés bi Yàlla nañ ci tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla nañ ci egg seeg jàmm, Yàlla may ñu ci ndam yi mu ci daañu may. Waaye nag dina ci ñaanal Sénégal xaasatan, ñaanal ci autorités yi, surtout ma jàmm ci réew mi, njiital ci jàmm jooju nag président de la République, sama xarit, sama soppe Macky Sall, di koy gërëm ci taxawaayam ak képp koo xam ne muy jàppalanteeg moom, surtout ma rakkam, sama xarit, sama soppe muy Aliou Sall. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Waaye tamit di ci oo mboolem autorité Kaolack, bàyyuñ kenn, sama xarit yëpp, ñoom ñëpp samay xarit leen, awma ci xaaj ak seen. Maa ngi leen ci oo di ñaan Yàlla daal ngeen li ñuy bokk ko ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Sëñ bi, peut-être benn question. Bii di énième fois ñuy organiser li nga xamante ni moom mooy guddig Laylatul Qadr, nekk nag initiative boo xam ne nii sa waajur Mawlana Cheikh Hadji Ibrahim Niass moom moo ko doon amal. Tey ñu bëgg a xam ren ban particularité la édition ren bi am.
Waaw, particularité bi mu am mooy ne daaw dañoo xaw a stand by tuuti ngir dañoo nekkoon ci benn contexte bu métti muy corona, ba tax na ñu xawoon ko oyofal ci salle bi. Yéen fekkee ngeen ko ci jamono Covid, ba pare ci jamono couvre-feu. Daanaka mbir mi buñ ko tàmbalee balaa 20 heures, 21 heures yëf yi tas na. Te ren incha Allah dafay dem ba fajar. Ci suba si dinañ jàng alxuraan ba trois ba tusubaar ñu taxaw, bu tàkkusaanee ñu estele, ñuy tudd Yàlla, commencé tudd Yàlla, kilifa yi commencé ñëw, autorités yi commencé ñëw, ñu dalal leen, ñu commencé def ndogu xéewlu, bernal leen ba ñëpp kontaan bég. Waaye ànd ak benn yooyu yëpp di ngeen gis ay surprise ci biir yoo xam ne incha Allah yu neex yu neex lay doon. Ren beneen édition mooy am. Ren di ngeen gis macha Allah xar-xaram bu bees, di ngeen gis taar bu bees. Yaakaar naa di ngeen gis ren ci Laylatul Qadr bi lu ngeen musta gis. Loolu nañ ko bàyyi rek mu nekk surprise, waaye ñu ngi ñaan Yàlla ñu egg see jàmm daal incha Allah.
Waaye dina nekk occasion tamit pour ñu ñaan, ndax réew mi traversé woon na ay crise.
Waaw.
Xale yaa ngi laaj lu jëm ci wàllum liggéey ak genre demee noonu, ndax du nekk lieu boo xamante ni di ngeen ci ñaan?
Bien sûr, loolu tax na sax ñu gën a yokk ñaan yi, yokk kaamil yi, ndax xam nañ ne alxuraan lépp luñ ci jiital loolu dafay sotti, loolu dafay am.
Ñu ngi génn ci moment yu métti, yu moment yu difficile, te alhamdulilah lu ñu tax Yàlla def Sénégal ba léegi tàkkut, ndax réew mu jaaroon ci situation yi rek réew moom kenn waxatu ko. Waaye lu ñu may ba tax yëf yi taxawee nii, dal nii, stable nii, lu ñu ko may mooy Alxuraan ak ñaan yi nga xam ne mag ñi ñaan nañ ko fi, ba tax na loolu mooy continuer. Loolu moo tax ñu gën a am fit ngir gën a ñaan, yokku ñaan yi pour réew mi Yàlla jàmm, Yàlla saxal fi jàmm, saxal fi sutura, saxal fi teraanga àdduna ak alaxira. Waaye tax na incha Allah ñu ngi ciy ñaanal ndaw ñi nga xam ne dëgg-dëgg président li mu jot a def fan yi passé jëm ñaajo doy na yaakaar. Waaye lu may junj foofu rek mooy ne ndaw ñaar yi il faut mu sukkandiku ci, imma mu jàng wala mu uti métier. Projet yi nga xam ne président wax na ne pare na pour financer ko ndaw yi, boo jàngut amoo métier mënoo ci am. Bon nag ndaw il faut mu jàng wala mu am métier. Ba tax na képp ku bugg am financement yooyu na nga fexe basé wu ci ñaar yi, imma nga jàng wala nga uti métier. Waaye boo tëjee yaacaaral na dama ci war a am, yaa ngi nax sa bopp. Ñu ngi ñaan Yàlla daal ci barke guddi gii ñu dëgmal, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu teraanga àddina ak alaxira, defal ñu sutura, may ñu suñu càkkuteef yëpp. Li nga xam ne président pare na pour defal ko ndaw ñi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jotal ko ci ndaw yëpp ba kenn ku nekk gis sa bopp. Lii jotoon a am Yàlla bu mu fi amati ci barke Mawlana Cheikh Islam. Alhamdulillah.
Allah.